Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Yàlla Seydina Omar. Omar. Alhamdulilah.
Waay.
Waaw.
Lan moo indi fii?
Fii temps yi sa yaram moo xawoon a naqari. Ñu indi la fi.
Maa ngi fi depuis kañ?
Fan yii rek la, yàggul dara.
Ana Tina?
Tina mi ngi fi.
Mbaa dara dalu ko rek.
Yow rek la ñuy xalaat.
Waaw, kañ la ñuy dem ñibbi nag?
Ah kay, dañuy ñibbi, waaye dangay xaar infirmier bi ñëw xool la ba pare.
Est-ce que jotati na wàcc? Saa yi ça va de.
Alhamdulilah, moo tax ma sant Yàlla.
Suñu mariage bi daa ñëw ba pare. Moins de 48 heures la.
Amul problème, xam naa loolu, waaye loolu yépp sa wér-gu-yaram yow moo ko ëpp solo. Ñoom léegi ñu ñëw xool la, incha Allah.
Doo leen woo ma saa yi man ça va de, woo leen ñu ñëw.
Ñoom léegi ñu ñëw, incha Allah rabbi. Ngay dal tuuti rek mu ñëw ñu ñëw de.
Waaw, nañ gaaw ñëw kon.
Incha Allah.
Ok, na nga def? Waa, yaa ngi am jàmm?
Waaw, ça va, ñoo ngi nii.
Ana waa kër gi?
Ba yaa ngi si jàmm?
Jàmm rek.
Ça va bien.
Arikalla.
Ana waa kër ga?
Ña nga fa, ña nga fa, ña nga fa.
Arikàlla.
Da ngaa mel ni ku doon génn sax de.
Dama doon génn di doo yegg si biir.
Ah, baax na fii, baax na fii, baax na fii, baax na.
Ba yaa ngi si jàmm?
Dama ne woon daal naa ñëw seet si la.
Dëgg la.
Ndax xam nga ay nit bu ñuy nekk, boo amee loo dégg loo xamante ni leer li wóorul, leerul sa bopp, faaw nga ñëw leerlu.
Dëgg la.
Ndax man du ma caaxaankat te kilifa laa.
Wallaay.
Ñoom Adama ñoo mu fekk fee naan ma Omar ndekete da doon doxaan Tina wak ay waxu yàq yoo xamante ni man damaa xamul Adama lan moo ko dal.
Iye.
Da koy doxaan nag, ñoom dañuy gisee fu ne la ñuy gisee. Ma ne man du ma mag mu ñàkk fayda, man du ma dégg dama koy lijjanti.
Dëgg la de.
Ndax Tina am na fu ma toll foo xamante ni may déggee wax yu ñaaw ci moom di ko bàyyi, seytaan naa fekk laay doon.
Waaw.
Looloo tax man naa ñëw laaj la, ma am ci lu ma leer pour ma mën a wax ak ñoom.
Ah, yow de yaakaar naa affaire bu dee affaire Omar moom waxoon nañ si bu yàgg, wax nañ si ba pare.
Déedéet, déedéet, wax ma Omar mu ndaw. Omar mu ndaw wax nañ ko ba noppi. Omar mu mag ma turandoo ba lañ ma wax ni day doxaan Tina.
Ah.
Looloo tax ma jóg, waaye bu dee Omar mu ndaw moom loolu man lijjanti naa ko ba noppi.
Waaw, wax nga dëgg. Ndax Omar moomu ñëw na fi sama kër.
Waaw.
Bi mu ñëwee ñu dàq ko sa xaj, du man sax maa ko dàq, Tina moo ko dàq si xaj. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg. Ah, kon Omar jot na faa ñëw.
Moom nag moo topp Tina bañ koo bàyyi, wante Tina moom da koo dàq sa xaj, fàttanu na ko mbakkanam. Waaw, loolu côté boobu moom na sa xel dal.
Kon Omar jot na faa ñëw ban koy dàq.
Ñëw na fa ba Tina dàq ko.
Aha, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni yow mag mu mën a fen nga?
Hi ah.
Waaw, mag mu mën a fen mooy yow. Te boo yaakaaree ne man sama xaalis bi ma yor da ngeen ma koo takkal par da ngeen may mbaraan, da ngeen di nax seen bopp. Yéen daal seen jikko mooy nijaay doxaan doom, jarbaat doxaan doom, papa doxaan doom, yaay sax doxaan ay doom, du loolu mooy seen métier.
Ah, ay tafa.
Man nag da ngeen déglu ma rek, man ngeen di teerale, man ngeen di teerale. Ah, yow kon da ngeen ma ñëw di ñëw seen kër di ma baab ak jox ay waxi nit parce que da ngeen ma doon mbaraan, yàq ngeen ko. Man bandi laa bu ndaw, bandi bu mag laa. Sama xaalis lekkul de. Lenn bëgg naa la ko yëgal, mos naa ñëw sa kër am nu ma fa def, te nu gën a garaaw noonu nag mën naa koo def. Mina man rey nit ak zéro laa yemale.
Waa nan bañ a yegg foofu.
Déglu ma nag balaa ñuy àgg ci loolu, xam nga duñ ca àgg.
Lépp loo xamante ni jëndoon noonu naa leen ko seen kër, boo demee na nga ko defar ci bagage ba mu baax, tegal ma ko ci buntu kër gi, maa ànd ak camion ñëw jël samay bagage. Yaa ngi dégg li ma wax? Bu ca benn yàqoo na nga wut ku ko réparé balaa may ñëw. Bi ci topp mooy xaalis, xam naa ñaata laa jox, ndax lu ma la mos a jox dama ko bind. Bëgg naa lépp nga defal ma ko ci enveloppe, boo ñëwee nga jox ma ko, wala dinaa la dóor balu bopp nga dee.
Waa déglu ma ma wax la. Tafa, déglu ma ma wax la.
Maa ngi lay déglu.
Man lu leer laa la wax. Nee naa la Tina bëggul ku dul yow. Gis nga Umar moomu. Moonu topp rek. Fattu ne na bakkata.
Dëgg la.
Waan dañ koo dàq sa xaj.
Léegi nag dàq boobu ci xaj. Lépp xam naa ko, dëgg la, dafa man la bëgg. Bagage yi na ngeen ko préparé, ndax maa ngi dem jëli camion yi fekk la sa kër jël lépp. Xam nga ma nag, man du ma la du nekk ma fii def ay waxi dof. Fa laa yem nag.
Tafa wuyu ma.
Xam nga bu baax a baax.
Waaw.
Bul wax ak man, dama nga defar sama bagage.
Non, mënuma gëm li.
Mais sax ba léegi yaa ngi naan mënuma gëm li, mënuma gëm li, mënoo gëm lan? Wax ma lan nga mënul gëm.
Boy, gain bu teg lii Anta ba mu tax Anta xaru, sama meilleur ami la.
Lan?
Ñoo foowandoo, ñoo màggandoo.
Quoi? Gis nga gain boobu fu ma ko keppee damay rey ndeyam, lu leer laa lay wax.
Oh boy, looy wax ni? Yaa ngi dégg bu baax li ngay wax. Affaire mu yàq sa àdduna, ñu tëj la ci kaso bi, lan moo ko fi jaar ndax benn vaurien. Boy, déglu, dinañ ko lijjanti à notre manière, si xel la, mais pas nii, pas ay rey. Te loo si xamul, xam nga sama boy bi tutu.
Tutu?
Waaw.
Waaw.
Grand frère am.
Lan?
Ñoom ñoo bokk ndey ak baay.
Quoi? Mais man je suis en train de rêver.
Tu te rappelles ba ma lay woo téléphone di lay expliquer sama problème ak my boy.
Waaw.
Moom moo ma ko teg.
Boy, leen daal naa la ko xamal, ay xaar yooyu noonu man loolu laa mënul, ay li muy def ak yooyu noonu. Gis nga waa ji lépp luñ ciy def dañ cee war a gaaw et bien fait.
Déglu ma, moo waral ñu dama seet demee xel.
Léegi lan mooy pexe bi?
Déglu ma, dañ koy teg si axe. Allo, jàdd naa si mbedd bi. Ah ok, maa ngi lay seen, maa ngi lay seen.
Yow xamoon nga ne dinañ daje yow. Yow lii xamoon nga ko.
Boy, taxawal taxawal eh.
Boy dafa ndànk. Boy
Saa mu ngi nii. Oui ma.
boy doo ma dimbali ngir Yàlla nga may ma tuuti rek li lay wër su may wax ak moom boy dafa ma dara boy fils.
Waaw, taxawal fi nga wax ak moom. Déglu ma, dégg nga.
Yow lan lay wax? Xam nga ñàkk jom. Yow maa ngi yow kese doo wax. Toroxal naa la village tegoo ci géb Yow xam nga ne sa kii nga gis moo tax ngay dof dof nii, maa ngi yow kese doo wax.
Boy bàyyi. Boy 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 bàyyi ma ma wax ak gaañ bi waay Baye Fall. Waaw. Yow non yow doo nit sax yow.
La moo tax nga wax sa gel.
Yow barke Yàlla doo nit yow. Yow reykatu nit nga yow.
Déglu ma.
Yow doo nitu dara yow.
Yow amoo dara loo wax.
Yow reykatu nit nga. Boy doom.
Su amoon lu gën a bon lu ma koy def dinaa ko def. Yow gisoo leen dara sax.
Boy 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 bàyyi li ngay def waay boy yow.
Yéen allez vous faire foutre waay yéen ñaar. Bu leen ma fonto waay yéen. Et puis xam nga la yow mii nga sax yow yaa ma yab.
Yow
Su ma xamoon ne li nga may wooye fi du ma fi ñëw. Man j'ai d'autres ça à fouetter.
bientôt tu auras mes nouvelles.
Et puis yow xoolal li ma la waxoon dañ ma sama rakk boo ko bàyyiwul naa la def lu bon. Yéen ñaar yem bande minable.
Yow waxoo dëgg yow. Yow buñ ma bàyyee man yow doo nit sax yow.
Allez faire foutre nga naan lan.
Yow waxoo dëgg yow li ngay wax xam nga ne waxoo dëgg yow.
Yow vaut rien nga yow.
Yow boy.
Reykatu nit rek da nga koy rey.
Déglu ma si dal la, am na loo xamante ne xel moo koy lijjanti, mais pas nekk fii di xeex. Léegi imagine toi nga bàyyi la ngeen xeex, mu wut certificat médical la duñ perte. Deux fois.
Waaye dama bàyyi ak ay certificat médical booy, man ay yooyu noonu laa dundul man. Reykatu nit da nga koy rey mu jeex tàkk. Bal ba jeex.
Ok, déglu ma. Am na loo xamante ne am na loo xamante ne xel moo koy def, mais pas kërti kërti.
Booy, waxal, maa lay déglu.
Kañ nga doon ngaaka?
Booy, gis nga nit, gis nga nit bu bonee da nga koy wane yaa ko gën a bon.
Lii kañ la la dal? Lii kañ la la dal? Ok, mbaam bu la weexee nga wex ko yi ñaayam.
Guddi ñu toll nii Sénégal foofu lañ toll.
Da ngay font quoi. Xam naa ne jotuñu xamante. Man la Mika, copain wu Tutu, Tutu rakku Seydou.
Ah ok, Toutou, c'est vrai. Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax kay.
Alhamdulilah.
D'ailleurs moom moo ma tettal kër gi sax pour ma ñëw fii.
Ah ok, si bien sûr. Naka mu mbaa mu ngi ci jàmm?
Waaw, mi ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Kii sama copain la, mu ngi tudd Matar.
Matar. Matar, noo def?
Maa ngi nii rek maman, maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm bu baax? Alhamdulilah. Baarikàlla. Alhamdulilah.
Yaakaar naa nuyoo bi sax jarul muy bari. Waaw, dama fay ñëwoon juste pour avertir la. Waaw, ci xaw ma monsieur Diagne, xaw ma Seydou. Waaw, nit ku bon a ngi noonu. Boo bëggee gis ku gën a yées ci àdduna, jàppal Seydou. Du nitu dara. Man village laa dëkk, dama fay ñëw di liggéey si. Mais village ba ma fi nekkee damaa amoon ki nga xam ni sama doomu bàjjen la, man ak moom ñoo màggandoo. Demoon nañ ba nekk ci ay projet de mariage. Monsieur Diagne jóge fële ñëw, ñu affecté ko village, mu ñëw détourné xelam nekk ak moom. Man loolu sax méttiwu ma, mais da ko ëmbal ba pare daw.
Ah.
6 mois moo ko def. Soo xoolee dañ ko affecté woon foofu. Année scolaire bi jeexagul, mu ñëwaat ne dañ ko affecté waat Dakar. Kon am na lu louche. Dafa def lu ne weng, xajutul si dëkk ba, moo tax mu daw ñëw si waat fii.
Da ngay jaar ci digg bi booy. Yaay booy, gis nga ba loolu amee, Anta xajatul woon ca dëkk ba. Sa mbàjjen dem na ba bëggatu ko gis, bëggatul woon bokk ak moom sax kër gi. Waa dëkk bi yëpp bët bu bon dong lañ ko doon xoolee. Gàcce googu moo ko jàpp ba tax mu dem xaru dugg ca teen ba.
Lan? Xaru?
Lii la def bàjjen.
Loolu moo am. Loolu moo waral suñu tànk yi tey, parce que Dada dañ ko jàppee comme suñu rakk. Nangu nekkoon suñu rakk, duñ ko seetaan muy dugg si ku bon, que Seydou ku bon la, ni ku yées la. Moo waral suñu tànk yi tey pour mu xippi ay bëtam, xool fu muy dugg fan la.
Alhamdulilah rabbil alamin. Sant Yàlla bu baax a baax. Turki jam. Lii yëpp géntoon naa ko. Donte nag bett na ma lool, ndax yaakaaruma woon ne jëf ju bon ji xelam àgg na foofu. Ay xale dina taxaw, mag toog di gis lu xale bi taxaw dul gis. Waaye nag na seen xel dal, ndax Seydou bu fi ñëwee dina xam ne sekku kook como.
Waaye sañ nga de.
Waxal waay.
Cey. Moom dëgg na de, mais xam nga lu ma jaaxal?
Waaw, maa ngi si.
Xam nga yéen bu ngeen di dem ci xewu jàmbur yi, sañse lu dàq li borom xew bi di sol, ngeen ko oyofal tuuti rek.
Léegi yow loo bëgg? Ñuy dem xew di ko woyofal pour lan?
Yow dangaa xam lan nga fay fekk ak ñan nga fay fekk. Doo def ba mu baax, man damay def ko bu gën a gën, du leer laa la wax. Bu ko bàyyee xale duma ko bàyyee ak mag.
Yow jaaxal nga ma.
Falaayam.
Xam naa Nogay moom yow la jël ci loolu. Waaw, moom dafa yàgg de, léegi heure bi dem de.
Waaw waaw.
Heure bi daal mi ngi dem.
Doo ko woo. Kaay ma woo.
Ah, kii kay wax la ak moom rek.
Ndogoy. Ndogoy ñëwal na, guddi na de. Sa mag jaa ngi fii di la. Waaw waaw. Macha allah. Waaw waaw.
Ça va soxna si, dafa am koy seet.
Waaw. Yow Seydou, est-ce que ça va? Noo koy sarak ji jongo ma ba yàqu nga naan ko ça va soxna si, xàmmee woo kii?
Nogay.
Ah, waxoon naa la ko de.
Nogay la.
Ah bien sûr, waxoon naa la ko, nee naa la jongo ma pire la te jigéen la. Kii may ndayam bu mel ni tooñ lu ma la waxoon fii.
Ah oui,
Ah, jigéen la bu defaroo rek dem.
ça c'est vrai, dëgg la.
Kii dafa mën a tëb, yow du tëb doom ci bët, yow tamit kii may ndayam nan leen dem.
Macha Allah, yaay nañ dem.
Sama saak sax damaa tiit.
Jële sa saak.
Nga ko buyee daggal ëpp na sama doom bi tey baas rek lay def ak noppal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bàjjen, na ngeen def?
Sant alhamdulilah, sant Yàlla.
Yéen a ngi ci jàmm? Naka xale yi?
Ñu ngi fi.
Jàmm rek, alhamdulilah. Waaw.
Seydou, Seydou, kaay.
Waaw.
Yow Seydou, ku ma bett nga. Yow Seydou, sa leeb-leeb bi di jaay yar, di jaay diine ak sell ak baax, ndekete yow saay-saay nga, bànni nga, kacapaa nga.
Mais bàjjen, looy wax nii?
Yow xamoo li xew. Yow Seydou, xamoo li xew. Def sa lu ne weng, àdduna yëpp di la waxtaane, nga ne xamoo lu xew.
Bàjjen, pourtant du li nga foog de.
Mooy yow de duma foog. Xamal na nag lépp loo def si dëkk bi dara ump ma ci, yëg naa lépp. Waaye yow matoo li nga doon, ndax boo demee ba mën a ëmbal, war a mën a assumer say responsabilités. Waaye ëmbal ba pare daw waroon na laa jomb. Waaye nag lenn laa lay yëgal, loo fi doon wut si du jabar, amatoo fi dara, dara amatoo fi bés ni tey. Bu yeboo nag mu leer la naññ sa bopp bi.
Mais bàjjen, loolu day yomb de.
Ah, day yomb.
Man sama alal laa fi indoon wut si jabar.
Alal, alal li nga fi indi mooy alal. Waaw waaw, mën naa ne ndax yow baadoo la nga mënoo teral jigéen. Soo ñëwee nag di laaj sa alal duma bett benn yoon. Waaye xam nga lan laa la yëgal, may ma 2 minutes ma ñëw. Téyel, téyel.
Mais bàjjen.
Amul bàjjan, amul dara, du li nga fi am. Téyel. Baadoola bi nga doon, sa lool nga fi am, nga fi indi woon, jël ko, yaa ngi noonu te ne mott abal ma ci biti.
Mooy dada.
Xolal, duma sa morom de, nga naa ma ay ana dadaa. Bul tax nag ma yegg ak yow fu ma bëgg ta yegg ak yow. Boobu ba tey nag maa ngi dal. Xam nga lan laa lay yëgal dadaa, message rek boo ko bindee maa ak yow ba gendarmerie. Lu leer laa la wax, sa tànk bu ko tegati sama kër ci biti. Ñàkk fayda bay bëgg a dee.
Bàjjan, yaa ngi toog tey de, dama wër a wër ba sonn, wër naa torop.
Xoola bu ma ne bàjjan. Yow dadaa, ban ñàkk fayda nga gis ci man rek ba indil ma fi ku ñag wayadi saay-saay? Ah dadaa,
Ban bandi laa la fi indi?
ku baax dina ëmbal, ku baax dina rey nit.
Bàjjan, attends, yow kan moo ëmbal ak kan moo rey nit?
Kan moo ëmbal? Xam nga Anta?
Lan moo fi indi waxu Anta?
Kon xam nga Anta, xam nga lu fi indi la ko Anta. Sa Seydou mu bon moom nga fi indi, moo dem ca dëkk ba ëmbal fa Anta, abandonné ko ba loolu métti ko ba mu ñàkk ci bakkan xaru. Loolu moo fi indi waxu Anta.
Bàjjen, ban Seydou?
E xam nga lan la, dama bëgg nga noppi laa la wax. Est-ce que yaa ngi may dégg? Yow ban ñàkk fayda nga ma gis yow Dada ba nga indi ma fi saay-saay wëyu bandi kacapan reykatu nit. Yow ba yow Dada yow lan moo la jomb? Daa am lu la manqué. Yow dafa am sa moroom yi lu ñu am te amuñu, wala lu ñu mel te meluñu ko. Ba yow nga topp benn saay-saay wuyu bandi mu ne pan manipuler nu mu ko neexee, ah di la dugal ci loo xamul, muy def ay tooxi doonam nga ci ànd ak moom. Waaye man nag nga fiy fekk. Gis nga ku ngeen ëpp li mboq mënu leen koo jëw. Fii ma toog laa toog, lépp fekk ma ci. Fii la ma lépp fekk. Ndax nag damaa am liggéeyu ndey, am ñaanu waajur. Aha, mën nga bëggoon indil gàcce fii ci diggu gox bi, fii maye la fi fekk wëyu laa la may. Nit ñi am lu ñu wax di ma reetaan, waaye ndoq Yàlla seetaanut loolu. Sama wax nag du ci bari, lenn rek laa am lu ma lay wax. Seydou ñëw na fi, lim fi indi woon as néew delloo naa ko ko, dàq ko nag ca xaj. Yow nag lenn laa la yëgal, turu Seydou es bi sax bëgguma koo dégg sama ëtt bi. Yaa ngi may dégg? Doon sama bakken bii rotut fii, jabar du ko fi am, te tànkam bu mu fi tage. Wax naa la nag li ma lay wax.